Ñu ñëwaat ci ngóor si mooy Alpha Ba. Voilà, li ma doon wax mooy ci wàllum Ismaïla Diallo. Gis ngeen ne maanaam dafa jël distance am ci diggante Ismaïla Diallo. Lu ko waral mooy xam nañ na ngóor gi, ngóor si 2014, je sais pas 2015, jàppoon nañ ko ci affaire terro yooyee. Xam na ko te pourtant mu ngi nekk seen groupe, ñoom seen groupe boobu defal ñaawteef, doonal ko bon, doonal ko yées, tant que yaa ngi mën di ñoom sale boulot bi yaa ngi koy def, t'es la bienvenue. Mais bañ demee ba sentir que ni mbir yi fu mu ne yoon dafa sérieux nag, parce que dañu toog ay années toog di leen seetaan, ñun ñu am luñ ci xam lu bëri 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 bëri. Mocc nañ leen nag fu ne, waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga, di naxtaan ak ñoom, mais Alpha mu ngi xool nu mu leen di manipuler toujours, di jëleen gën a endoctriner, maanaam di gën a dugal seen bopp yi loo xamante ne maanaam lëg seen loraange la, rawatina Ismaïla Diallo mii nga xam ne moom jaar na ci mbir yooyu. Waaw, mais li ñuy gëmloo booy mooy li ñuy def buñ ci dee si maanaam ay maanaam dañuy jihaad daal, maanaam ay saxit lañ, maanaam buñ ci dee direct waaw ajana lañ jëm, amul benn pertement. Te li ñu lay naxe mooy au nom de l'islam da ngay dem, maanaam da ngay joxe sa bakkan sur maanaam au nom de l'islam. Te c'est maanaam l'islam fu mu ne toll na foo xamante ne tuur deret daganatul ngay tuur deretu jullit sax. Fu ñu toll mooy nasixa ak na maanaam laayante biir. Yéeféer bi sax booy wax ak moom dafa noo war a wax ak moom. Yow bu ñu demee ba sa borom di ko wax ab yonentam, yow mii sagantumaan ak yow sagarub jaam, nga bëgg a jël loolu teg ko fee, bëgg a indi leneen. Léegi kan moo ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaaba? Kan? Da ngay ñëw fekk nit ñi seen pas-pas di leen saaga, di leen agressé. Alpha lan moo tax génnul di taal live di wax ci Ismaïla Diallo? Parce que xam na li nekk ci dossier yi, te loolu taxul mu génn ci. Te fii ak ay jamono du yàgg dara, boo yi nekk bitim réew ñii ñëpp dinañ leen récupérer. Lii man maa leen ko wax, di ngeen dégg benn par benn ñu ngi leen ñu ngi rejoindre. Wallahi lazim, Yàlla xam na ko, du yàgg dara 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 dara. Parce que mbir mi yematul ci diggante réseaux sociaux yi, réew yematul ci biir Sénégal, mais dafa jéggi réew mi, maanaam dafay génn. Ku ko jëlee caaxaan nag mën nga ko bañ a gëm. Ay jamono ba mu waxee Masek lii dina dakk, ñu bëri caaxaan lañ ko jëlee. Ismaïla Diallo ba mu koy jaaree artu tamit noonu, keneen nag keneen tamit noonu. Du ma ne waxuma ne man nag maay def liggéey boobu, waaye dama ci am ay lu leer, certitude laa ci am, lu leer naññ. Alpha bu ko neexee mu bañ a saagaati, mu génne naan sëriñ bi daa juum ak yooyu. Xam naa léegi lu bees la, léegi da ngay gis bu defee vidéo daan sëriñ bi dafa juum fii, di jéem a defar waat ay waxam. Mais yooyu yëpp c'est trop tard, parce que ba nga ko waree def fekk waxtu boobu romb na. Ku mu neex ci yéen nag. Gis nañu nag maanaam ay taalibeem ñoom seen bopp ainsi dañu am problème, ndax Sofianke dematuñu seeni live, live yi doxatul. Léegi dañuy obligé di ñëw ci live Sofianke yi. Bu ñu duggul ñu ngi ak seen faux compte, bu ñu ñëwul seen faux compte ñu ngi ci kaw toog di déglu. Bu ñu taalee live benn benn ñoo fay nekk, parce que seen stratégie boobu comprendre nañ ko. Mais am na beneen programme boo xam ne ku ñuy wax Bassirou Sanganew ak ay ñoñam, parce que kii naa ko génnee ci loolu actuellement moom mu ngi fee, mu ngi bitim réew, nekkul biir Sénégal. Mais Bassirou Sanganew ak ay ñoñam ñu ngi def ay mbir, maanaam di dugg ci village yi, ñu tuddee ko Daawa Sénégal. Comme réseaux sociaux yi fu mu ne nii récupéré nañ ko, ñun récupéré nañ ko ba mu leer naññ, loolu amul caaxaan. Xanaa ñu dem toogaat nelaw ñu ñëwaat. Te chaque instant bés bu ñu dem, heure bu ñu demee ba jekku yoon bi rek nga gis Sofianke defaat yëfu dof, yëfu doy di yoo xamante ne ñee ñëwaat toog, ñu nekk fi di rayante guddeeg bëccëg. Actuellement ñoom ñu ngi def daawa Sénégal. Bu daawa Sénégal moom nag bu ñu ko waxee mooy dañuy nee na yee yaay dañuy daawa ci biir réew mi. Léegi nuñ koy defee mooy dañuy dem ci village yi, parce que raison yi gars yi fees nañ fa fees boo xamante ne boo ñëwee di wax say waxu réewnde wala wax say waxu dof, automatiquement gars dañ lay lijjanti, du yàgg. Léegi fu ñuy dem ci zone yi reculée yi, ay village, Basir Sanguinew gis nañ ko keroog mu taal live kii na, xam naa nag dina ko bàyyi après, parce que su ma ci waxee ni di nga gis maanaam taal caméra bi sax dañ koy wàññi. Waaw, ñoom boo xamee seen programme, automatiquement dañ koy kii. Mais loolu lépp, incha Allahu rabi, loolu beneen liggéey la tamit. Li tax ma wax ko, xam naa li tax ma wax ko, mais dana leer léegi bu soobee Yàlla. Waaw, seen daaw Sénégal boobu mooy léegi dañuy dem ci village yi, comme par exemple lu mel ni Kaolack, ay Nioro, ay nangam nangam, Farafenni, ñaak kërëb kërëb, Ndofane. Bi cette fois ci Ndofane lañ dem. Ndofane buñ ko waxee, yaakaar na mu ngi ci boori Kaolack, Ndofane Lageen. Dañuy dem nag ci zone boo xamante ne accès fa dafay xaw a difficile, faaw nga am oto wala nga am yenn équipement yi pour dem fa accéder fa. Ñooñu, pour li leen nax dafa yomb, wala soit nga jaay leen image dafay yomb, parce que parfois gouvernement pour àgg foofu problème la. Waaye du tey ñooñu dañuy gëm ne maanaam dañuy ànd ak waa tarixa yi. Waaye nit ki nag, bu fekkee da ngay yàgg di ko fréquenter, li mu ñàkk nga koy yombalal, di ko wax lu mu xamul, wala sax di ko woon ay mbir yoo xamante ne maanaam da koo jafe, yooyu pour nga maanaam nax ko dafay yomb. Segom ñi ngi nax ñi nga xamante ñu ngi ci réewu tax yi, rawatina nag ñi nga xam ne ainsi dañu nekk ci zone yu reculé yi. Ñu ngi dem foofu, ñeneen dañuy jàngale l'islam authentique. Bu ci njëkk mooy sa pas-pas la ñuy daj. Ñëw ne Basir moom moo yor wàllum sangu néew, nee na ñoom dañuy présenté wu comme ñoom ñoo nekk ci Alxuraan ak sunna, ñoom topp ñu benn tarixa, ñëw bla bla, jox image boo xamante ne yow da ngay jàpp ne ñi ay walliw lañ, ay nitu Yàlla ñoo nekk ci lu leer. Te zone yi reculé yi, gis ngeen maanaam yu bëri duñ ci jotee, duñu xam. Boo ñëwee yor oto, yor délégation, ñëw gaare oto, yor sa scène musique, yor yëpp organisé bu mucc ayib, parce que dañuy ànd ak financement, comprendre ngeen, ñu ànd ak toppatoo bu doy waar ak yéer, daal di ñëw dugg ci biir réew. Ah, sëñ Moustapha Wade, ñu ngi siyaar bu baax, Rasul jaajëf, ñu ngi siyaar. Daal di dugg si ñëw, parfois sax mun nañ ci àndal sax di jox nit ñi li mel ni xéewal ak maanaam dund ak yu mel noonu, wala soit ñu ne leen, ñu dig leen ne comme ñi politique rek, ah, comme politique bi ni muy demee, élection yi buy waaj jot, ni gars yi di duggee ci àll bi, ñoom noonu lañ koy defee. Dem ñëw installé wu, ne la weer wi dinañ fi ñëw nangam, wala at bi dinañ fi ñëw nangam nangam, bu ñu ñëwaatee li ngeen lii seen problème, bu ngeen ñu ko waxee, bu ñuy ñëwaat nañ ko saafara. Te effectivement bu ñu góorgóorlu tuuti mun nañ def loolee, soit ñu xool dëkk bi amul, am na problème ndox, ñu fexe jëm jot financement yi, ñëw gas fab teen, wala jàkka ji ñu yor, ñu fexe wut financement ñëw tabax ko. Léegi jàkka ji buñ ko tabaxee, ñoom ñoo koy accaparer, ñoom ñoo fay jiite, ñoo fay nekk, ñooy former seen benn ndaw ci réew mu foofu, jël ko teg ko foofu, kooku di jàngale pas-pasu wahabis, di récupérer quelques éléments. Bu fekkee ne mag ñi nag dinañ xaw a dëgër, waaye seen xel yi day xaw a woyof, parce que ñu jotee si ñoom dadul yomb. Léegi seeni ndaw, seeni doom, seeni sët, wala ñi nga xam ne ay béykat lañ, tool lañu xam, liggéey si ñëw, ñuy fexe di leen récupérer ndànk-ndànk. Bu ñu bëggee voyager, faaw ñu dem ba ca taliba. Jàkka yi ñu yor taxu koo dëgër noonu, ñu fexe leen dafa leen jàkka ba pare, photo ko yónnee ko naare, ubbi leen teen, photo ko yónnee ko. Yow ñooñu buñ la waxee parfois li ngay wax, boo amul ndimbal dëgg da ngay jàpp li ñu la wax. Buñ la nee saagal kilifa diine, da ngay saaga te doo ànd ak sa xel, parce que liñ la woon la. Te baado maanaam gor boo ko bëggee def baadoolo, xiifloo ko. Loolu mos naa dégg ab wolof di ko wax: xiifloo ko ba mu xiif, di nga xam kuy gor ak kuy baadoolo. Mbir mi nag fu mu ne nii, gars yi noonu la ñuy def. Abou Boyda, yow xam naa dama lay bloqué, dégg nga, gis naa ne yow perturbateur nga, voilà, dégage, ah, comme tu refuses de, gis naa da ngay perturber nit ñi, voilà, merci beaucoup. Léegi mbir mi noonu la, no foofu la toll. Léegi seen daawo yooyu, soi-disant daawo yooyu ñuy woote, noonu lañ koy defee. Dañ lay corrompre, jël ndaw ñi nag. Te yooyu mu ngi commencé doxa, mu ngi commencé dox ndànk par ndànk. Réseau yi nag fu mu toll nii, ñun pour l'instant ñun ñoo yor réseau yi, di wax ak ñoom, di gérer affaire situation bi, di xool niñ koy régler. Te gëm naa nii bu ñu wàccul yoon bi, bu fekkee defuñu yëfu cuune, bu ñu def yëfu cuune, encore je précise encore, je pèse bien mes mots, bu fekkee ne rythme bi ñu ngi ci nekk te nekk nit, nekk nit, bàyyi yëfi dof yi ñi nekk di def, buñ nekkee ci cap bi, gëm naa ne résultat yi dina gën a complet.
Te ñi ci war a jàpp dinañ gën a jàpp ci mbir mi, parce que ñu ngi seetaan, ay kilifa la, ñu ngi gis. Voyez. Alors léegi nag, bu fekkee ne parfois ñenn ñi dañuy soofante liggéey wala soit di ñëw ngir def affaire ñàkk fayda, ñëw def loolu, après demaat seen yoon, toujours day sooxe. Mais bu ñu garder cap bi nii, avantage dina am. Yéen waa Sénégal nag, yéen laay wax, ñi nga xamante ne am nañ ay mbokk ci village yi, te village yi léegi yaakaar naa wàllum internet am na ñu ko commencé maîtriser, TikTok noonu. Parfois nga gis ay tiktokers yoo xamante ci village bi lañ nekk, ci zone yi reculée, mais dañuy utiliser réseau yi di véhiculer ay messages yoo xam ne ngir gars yi comprendre ñoom ci réew mi lañ bokk. Comprendre ngeen, di woon gars yi ci réew mi lañ bokk, waaye teewul ñoom seen cosaan duñ ko fàtte. Léegi ñu mel noonu nag, bu ñu demee ba toll ci yoon googee, ñun warta jafe ñu nit ñu war a mën a jàllale message ñoom it ñu jot si. Bul xeeb sa maam, bul xeeb sa rakk, bul xeeb sa mbokk, bul xeeb kenn. Képp koo xam ne jàpp nga ni war na mën a jot message bi, na nga ko jottali. Xamal leen ne am na ñoo xamante ne actuellement dañ ñoo rax te ñu ngi ci réew mi di solo comme ñun, yor comportement yoo xam ne li ñu lay naxee dañuy ne ñoom ay ibaadu rahmaan lañ, te ñoom ñooy lëkkaloog tero tero yi. Tey Ismaïla Diallo, tey histoire bu fekkee ne expliqué woon lii, ñu bëri dañuy jàpp ne non, affaire Oustaz Alioune Badara Ndao boobee moom dañ ko cee boole rek, mais bokku ci. Te pourtant seen genre gi moo tax ñu jàppoon imam Alioune Badara Ndao, ñoom ñoo taxoon mu dugg ci. Te pourtant yoonam nekku ci, jàng ak jàngale rek ci loolu la nekkoon. Bu ngeen xoolee fan yi, ñu ngi jël ay vidéo imam am Alioune Badara Ndao di ko dugal seen compte, comme si que ni kooku victime la, dafa faatu ci ay maanaam dañ ko sosal ba rey ko, bëgg ko ngir jéem a seetal Ismaïla Diallo. Propagande boobu lañ nekk di def. Vidéo yooyu itam dinaa jël dugal yi contraire ñoom seeni wax. Te tero tero jàpp nañ nag, bu ñu waxee tero tero, ñoom jàpp nañ ne ku yor ngànnaay ñëw jàkkaarloo ak nit ñi di rey, loolu phase terminale bi la. Mais lu jiitu loolu, dañuy ñëw sa pas-pas, ñëw sa conscience, ñëw sa xel, foowe ko, flip falap ko, joué ci, foo ci, tëdd ci, nga farankulaay sa xel mi nag. Bu ko defee après yow li ñu bëgg, da ngay doon benn robot télécommandé boo xam ne yow da nga dañ lay téléguidé. Yow li ñu bëgg, agent dormant ngay doon. Heure bu ñu la soxlaa dañ lay activer yow. Après yow sale boulot bi yaa ko def, yow li ngay def dootoo ci xamati dara. Yow dund nu mu neexee, kan mooy dem di rey boppam ci erreur te li muy dem fekki leeru ko? Kan mooy def loolu? Parce que dañ koy defal lavage cerveau. Heure bu ñu ko soxlaa ñu ne yow tey nga war a dem àjjana, dégg la loolee. Léegi yow bés bu ñu la activé, da ngay ñëw def li ngay def, doo ci xam dara. Da ngay dem rek rey sa bopp. Gis ngeen démb soxna si fi yéegoon dama bind TikTok, kooku mosoon na ñëw sama live ba soxna raa bi téye woon ko fi, tàncoon ko fi ci xam-xam niveau zéro, mais da chaque instant day changer compte am. Su ma jubul bébé daaw la xawma kan enregistré woon na ko ba dugal ko ci compte am, mais dafay changer tour tout le temps. Parce que bu ngeen xoolee li ñu bu mu ñëwee, nu mu doon wootee, li mu doon wax ak fu mu mujjee, nga xam ne kii maanaam xol bi dañ koo yàq, xel amatu ko, xalaatukaay yoru ko, mais xol bi la ñu rey. Kooku tey buñ ko joxoon ab ndell na ko demal nga tàkk fee, dina ko def sans hésiter, maanaam sans xalaat, du hésiter, day dem, parce que xel mi fu mu ne ni foofu lañ ko orienté. Xoolal jigéen wahabis, munoo cee waxal kenn mu am mu waxtaan ak yow si njëkk ak teraanga, day arrogant, du toléré, day agressif, comme seen góor yi nu ñu mel. Ñoom sax ñoo gën a bon, ñoo gën a bon góor ñi, jigéen ñi, seen jigéen ñi ñoo gën a bon ñu góor ñi. Barki alxuraanu karim, jigéen wahabis moo gën a bon bu góor bi. Xol bi day xat. Xool leen bu baax rek ñoom bu ñuy wax, nga xool maanaam seen réaction, maanaam dañuy agité facilement, dañuy tàng, dañuy agressif, dañuy doon ñu doy war par rapport ak nit ki nga xamante ne maanaam toujours mu ngi si jaamu Yàlla, ñu ngi ko yar, mu ngi am yërmande ci doomu adama. Kooku nu muy comporté woo tey, bu meroon dëgg-dëgg nii, boo waxaatee ak moom 5 minutes mu noppi, maanaam mu dal, wala mbokkam ñaan ko mu dal.
Wala soit mu ngi xool ñi muy rus, mais ñoom loolu amul si ñoom. Boo waxee ñu ne amuñu kilifa, effectivement nit ki bu amul kilifa, jinne nekk sa kilifa, te jinne yi am nañ kilifa ñoom it. Waaw, ñoom nag noonu la ñuy doxee. Bu ñu demee ba doom di saaga waajuram sans problème, di jël waajuram di ko yéefarloo sans problème, baayam wax mu def ko yéefar sans problème, jël ay mbokkam ne ay nitu safara lañ sans problème, di gëm koo xamante ne nee na foo dajeeg nit ki nga xamante ni soit 10 ans, soit 10 ans ne ay nitu bidaa, te loolu saaga gënu koo kawe. Bu leen bokk ak ñoom yoon, bu leen seq ak ñoom dara. Mais yéen xanaa boobaa da ngeen di naaw ci ngelaw yi, ngeen di nekk ci ngelaw li de, xanaa du ngeen jaar ci suuf, du ngeen dem ci hôpital yi, du ngeen dem ci dëj yi, du ngeen suul ci armeel yi, du ngeen dem ci boutique yi, du ngeen def dara. Léegi da ngeen di créer seen beneen monde, seen beneen terre. Légumes yi sofiyanke ñoo koy béy, ceeb bi sofiyanke ñoo koy indi, hôpital yi sofiyanke ñoo fa nekk, école yi sofiyanke yi, brique yi sofiyanke yi, ciment bi sofiyanke yi, suuf si sofiyanke yi, lépp fu mu ne lu ngeen laal sofiyanke yi. Alors léegi man li ngeen di woote loolu lu mën a nekkee? Parce que mënul nekk li ngeen di wax dara dara dafa maanaam dafa mënul nekk quoi. Da ngeen di wax lu mën a nekk, da ngeen di woote loo xam ne yéen mënul leen ko def. Te ñu bëri nag li ñuy woote ci réseau yi nekkul loolu lañ gëm réel. Tey ba si sang néew boobu ngeen di gis moo dàq fen kaa la ñu fen, kooku moom ab fenkat international la. Moom dina dof dof lu fii ba siw. Booy boobu dafa bëgg micro, moom sex micro moo ko neex, bu sexee micro bi maam du ko yàbbi. Moom danaa ñëw ci moom léegi léegi incha allah rek, dama doon wax ci jaahil bii rek waaw. Buur kaaf yi nga xam ne gis nga ko, këram lay toog ci jàkka ja, toog di maanaam ñetti siginam bii, maanaam carré bii mu yor fa lay toog di wokk. Du xam-xam, du tuus, du yar, du dara, su lu si plaisir boppam. Te nañu dem, ñoom ñëpp ñu ngi xalaku benn par benn, ñoom ñëpp Yàllaa ngi leen di weer benn par benn. Bu njëkkee ci moom mii, moom la suñu borom njëkk woon ay mbir lépp. Ñoom ñëpp ñu def association de malfaiteurs, ñoom ñëpp ñëw ne dañ yee yaay dañ koy protéger. Mais képp ku dem di ko protéger, yow da ngay toogaat quelque temps Yàlla woon la ñaawteef. Kon bu ñu demee ne wàll wi amul, nitu Yàlla amul, wallahi dañoo xamul nitu Yàlla tooke la si ñoom. Waaw, ku tuddee boppam doomu alpha fii la xalaku, saaga fi yaa waajuram, ñëw saaga fi, weddi fi boppam noonu. Doomu Ismaïla dulalante nañ ñoom seen biir ba ñoom ñu xaawante sutura, bàyyi la noonu. Keneen ak keneen noonu. Am na ci ñoo xam ne nag yoon dafa nekk si maanaam yoon dafa nekk ci liggéey. Ñi nekk Sénégal, bugguma tudd seen tur, ñuy jéem a comprendre ne ñu ngi waaj, ñu jéem a préparer seen bopp. Waaw, waaye ñi yàgg fii xam nañ li may wax, te ñooñu tamit du yàgg dara fii ak ay jamono di ngeen dégg ay mbir. Waaw, di ngeen dégg ay mbir du yàgg dara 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 dara, ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk bitim réew, incha allahu rabbi. Waaw, mais li may waxaat samay mbokk ngir gaay ñu jéem a sensibiliser nit ñi mooy nañu fexe di wax ak ñi nga xam ne dañu yor ay mbokk yi nekk ci àll bi, xamal leen ne territoire yi ñu ngi ci réew mi, te Sénégal seeni frontières yëpp mënuñu ko surveiller. Bu ñu demee ba ñi ngeen xeeb ci kaw live yi ñuy dem di lëkkaloog terro yi nga xam ne ñoo gën a doy waar ci kaw suuf, di lëkkaloog ñoom, di échanger ak ñoom, Yàlla dogal yoon gën a gëstuwaat, gën a gis ay mbir, te di yeneen dina gën a feeñaat. Parce que li ma leen waxoon la, nguur bu lay topp du jékki-jékki rek def benn affaire, déedéet. Da ngay mel ni ku ñu ciblé, dañ lay bàyyi ngay fëlaale di def lu la neex, di sànneeku, di dagg sa yaram, ñu toog di seetaan. Seetaan boobu dafa am lu ñu soxla, mooy bés bu ñu débarqué yow doo gis fu ñuy jaar, te dañuy yor lu leer loo xamante ne bés bu ñu ko génnee ci yow, yow da ngay jaaxle ne lii nu mu mën a nekkee, nu mu mën a nekkee nii. Parce que lu ñu programme ñoom yàkkamti, ñun ñooy yàkkamti naan noonu faw ñu fajal ñu ci saasi. Déedéet, lépp dañ koy teg ci yoon.
Mais ñoom gis nga leen, ku génn wax li ngay njëkk wax, da ngay attaqué justice, attaqué yoon, saaga, wax ju ñaaw. Ba si sang néew gis ngeen ko. Waaw, tout le temps gis ngeen ko. Alpha Ba jamono yi biñ tëjee Masseck, ni mu doon génnee di wax, gis ñu jël live di mokkee ci moom, di génnee erreur yi muy def. Gis nga ko, dafa arrêté live bi, vidéo lay génn wax, waxaat ay bal nag ci vidéo, même vidéo sax buy wax day waxaat ay bal. Maanaam dafay wane ne ñi ñàkk xel gi nekk ci ñoom. Waxaa bis mënoo fa nekk am xel. Billahi wallahi lazim, boo amee xel doo fa nekk. Wallahi wa rabbul kaaba, ñàkk xel rek moo fay nekk. Ku ñàkk xel képp moo fay nekk. Ku muus am fa xel, xamal na xaalis moo la fa yóbbu, da nga toog di encaisser xaalis, waaye diine ji ñoru la. Mais ñi ñàkk xel ñi la plupart la ñu utiliser. Ñàkk xel mënut a weesu yow ñu jël ab ndell jox la ne la demal nga kalaate fee, demal nga rey sa bopp, bu fa ne la àjjana nga jëm. Loolu ñàkk xel mënu ko weesu di, dof mënu ko weesu di. Te pourtant coup boobu ñu ngi ciy gagné. Ñu ñëwaat ci affaire bi, mooy ñi nga xamante ne actuellement dañoo nekk di def ne daaw Sénégal la ñuy def, di wàcc ci village yi. Bu ngeen demee nag ci sous région yi, ñu ngi def liggéey bu doy waar foofee. Réseau yi nag, ñun bu ñu jàpp ne monde bi ci réseau yi rek la yem, dëgg la, fii message bi dina jàll, mais yemul fii. Gars yi na wër. Yéen ñiy jël seen doom nag di leen yóbbu ci seen école yooyee, seen centre yi, gis nga leen léegi ñoom ku ci jóg day ne yor na internat. Internat yooyu lu doy waar la, lu doy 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 waar yoo xamante ñu ngi fay def ay pas-pas yoo xamante seeni doom, wallahi lazim, ëllëg ñoom ñooy wëlbatiku yor jaasi ji leen di rendi. Barke Nabil Moustapha, du caaxaan. Internat yi ngeen jàpp ne maanaam moderne la, civilisé, da nga fay jàng, di fa dallu, di fa def yëpp, foofu la loraange bi nekk. Dëgg la, dinañ jàngal booy ñuy jàng, maanaam di tari tari bu gaaw, di maanaam di buñ la jàngalee alxuraan, yow automatique sa xol day sedd, ndax jàng maanaam dafay mel ni yow booy bi dafa judd ci arab, parce que maanaam du loolu. Am na leneen beneen programme bu nekk ñoom. Léegi nag ñoom loolu la ñuy commencé ak yow, nga bàyyi leen ak xale bi définitivement nag. Yow waajur bi nga nekk di daw dépense wala nga vacance bu jotee, non, xale yi dañu dénk naa leen fee, semaine bi ñaari yoon lañ fay ñëw, wala at bi ñaari yoon lañ fi ñëw, événement ba événement. Xale bi, est-ce que xam nga lu muy daj foofu? Te en plus yow bu ñu demee bay menacer mag, xale nu ñuy def ak moom? Xale bul xam luñ koy def, te xale fitam lu ko këf dafa yomb. Yàlla bu mu nekk ak ñoo xam ne ñëpp daf leen a ragal, mu wër leen, ñu wër ko. Luñ koy def doo xam, mun nañ ko def ay attouchement, mun nañ def ay mbir, mun nañ ko gëmloo beneen affaire, doo ci xam dara. Moom day mel ni benn robot. Buñ ko ñibbiloo aussi tamit, liñ koy wax loo dañ koy def ci bopp, dañ koy def ci boppam. Tontu yi mu war a tontu dañ koy programmer. Waxam dootul bëri. Xale bi day ñëw ci kër gi mel ni du moom, ñu ne yee xale bi daa yaru. Sama doom ji gis nga ko ba ma ko yóbbee ci internat bi, léegi dafa yaru, nekk fii di daw, nekkul di def da, léegi day julli, day kii nangam nangam rek. Gis nga ko léegi foo ko fekk muy jàng alxuraan, parce que xale bi dañ ko isolé ci monde bi, préparé nañ ko ngir ëllëg buñ ko bëggee activer ñu activer ko. Mais nit ñi loolu duñ ci rendre compte. Xale bi nag ndeysaan moom lu muy subir ñaari xel la yor, ndax li ma sama waajur dañ maa bañ, wala kii ma bëgg, wala lan laa war a def. Maanaam day poser question yi, question day ñëw ci bopp bi. Mujj gi nag bu fekkee ne ñee li ñuy def ci boppam moo gën a bëri, moo ëpp, te ñoom la ñuy ëpp du ñu nekkal, ñooñu seen mbir lay jël. Waajur yi moom da leen jël comme seconde, ñooñu après la ñuy ñëw après. Waajur yi après la ñuy ñëw. Léegi nag bu ko defee ñu commencé jël xale yi concours alxuraan, ñu ñëw teg xale yi di jàng, di ñii di sama doom ji, sa doom ji, nangam nangam, ñu jël ko góorgóor, maanaam préparé ko, préparé ko, mu war a dem nag ah université wala am bourse, ñu ne ko demal Arabie Saoudi, parce que fu préparé nañ ko, pare na, mu dem jàkkaarloo ak ponkal yi. Bu demee nag ñooñu gën a koo jox yeneen téere yi nga xamante ne téere Muhammad Ibnu Abdul Wahab bu bon boobee, ñu jël nag jox ko ko, ko nag voilà, léegi mot nga sëkk, demal nga demaat def beneen liggéey bi. Bu ñu soxlaa ay ndaw nga yónnee ñu ndaw yi, Bu ñu soxlaa dugg ci réew mi, yow ponkal nga, xam nga nu ñuy def, xam nga lu ñu bëgg, xam nga lu ñu gëm, ngëm-ngëm gi ñoo ko bokk. Léegi nga won ñu nan la ak naka la. Pour l'instant préparer ñu terrain bi. Kooku day ñibbisiwaat di wax olof, di kaf, di ree, di jiit njëkkante, maanaam préparer na ko ab jumaa nag, jox ko jumaa wala ñu financé ko mu ubbiwaat beneen internat di reproduire ay nit, ay éléments, di créer waat ay affaire ba ñu yor ab armée, ba ñu yor lu mot loo xam ne mun na songu état wala mun na songu réew. Ñu séddale leen nag ponkal yi, ñi nga xamante ñoo doon créer, ñu séddale leen ñu dem ci yeneen réew yi di xool ñeneen ñi nga xamante ne ñoom it ay agent dormant lañ, lëkkaloog ñoom. Bu ñu soxlaa lu mel ni arme, ñu jox leen, ñu dem jàngal leen nu ñuy xariyee wàllum explosif, wàllum dugg ci territoire, nan la ñuy def ba maanaam ba filtrer nit ñi, genre équipement yeeg yooyu yëpp naari financé. En général réew yi ñu koy def yëpp mooy réew yi nga xam ne am na ay richesse minière wala lu mel ni pétrole, gaz, zircon, kërëb kërëb, genre affaire yu mel noonu. Parce que ñoom seeni réew dañu bëgg a exploiter ñoom li ñu yor ñoom kese, kenn bañ leen déranger. Léegi réew yi nga xamante ne ñu ngi commencé feeñ la, ñu jaxase foofu ba mu lëbbajoo. Léegi tubaab yeeg naa yeneen réew yi ñëw commencé puiser loolu, ñoom ñu gérer seeni affaire di ko jaay normal, dund seen dund, parce que ñoom àdduna lañ bëgg, bëgguñu àllaaxira. Naar yi ñoom àdduna la ñuy xëccoo jamono ji. Léegi kuy xëcc ak àdduna nag ak ki nga xamante ne moom àllaaxiram lay xool, kooku du ñu tolloo. Rawatina koo xam ne nee na luñ ko mënti nax ci pas-pasam, pas-pasam nag buñ koy wax ci bëgg Yàlla jaral na ko, kooku nooy def ak moom ak koo xamante ne maanaam àdduna moom jaral na ko lu ne, mun ñu yem àtte. Ñoom sax dañ koy wax ne Sénégal boo fi looy jaay ci wàllum diine day jar. Mais kon yow nooy wax ak ñoo xamante ne ñoom loo leen jaay ci diine ñu jënd ko ba wër la ba ëppal ci, kon ñooñu ñoom yow kay saa yi yow warta jafe, kon wax ak ñoom warta jafe. Lan ngay wax ak ñoom sax en plus? Lan ngay wax ak ñoom? Parce que ñoom jullit lañ axan ci Yàlla rek nga leen mën a nax, nax leen ci yoonu Yàlla. Waaye sëñ bi yéen koo koy wartu jafe par rapport ak koo xam ne maanaam moom mbiru àdduna la. Je vous donne un exemple, comme par exemple tey, un exemple par exemple bu ngeen xoolee lu mel ni Touba, ñoom ñu ngi indi problème di wax seeni affaire, waxtaan naan ana Kaaba ga, est-ce que dafa nekk Touba ak nangam yooyu. Peut-être dimension yi nit ki di waxee wala kilifa gi li muy wax mënuñu koo dégg, donc day jafe ci ñoom. Exemple laa leen jox: Kaaba ga di nga gis koo xam ne day tox ba jege Kaaba gi, ñëw fay cigarette am foofu, wala mu xeeñ xun ak cigarette, wala nga xool ko xam ne kii xol wi dara lu leer nekk ci, te Kaaba gi dafa war a bokk ci ñiy leeral doomu aadama. Moo tax parfois nit mbir dina la jege fekk sori na la, mbir sori loolu fekk jege na la. Gis nga ñun ni ñuy sonnee di dem di aji, di dem di ziare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ziare saxaaba yi, di xool histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaam, di xool histoire l'islam, di fa dem di jooy, di doydu, maanaam di gën a yeesluwaat, di tumuranke, di gën a xamaat sa borom. Ñoom loolu fekku leen ci, du dara si ñoom. Ñoom dañu jàpp ne benn carré bu ñuul rek bu taxaw, barab bu yaatu bu taxaw, toog ñu ko ñu taxaw rek di encaisser nit ñi seen xaalis, dañu leen koo defloo, ñoom amul njëriñ ci ñoom. Waaye ñun ñi nga xam ne mbir mi sori na, ñun ñoo xam dayoo loolee, mais ñoom xamuñu njëriñam. Tey Touba liñ fi am wala mag ñi tey li ñu am ci mag ñi, ñun mënuñu xam njëriñ, mënuñu xam seeni njëriñ, mënuñu koo xam de. Ñun lu ñu jàpp na maanaam peut-être ay nit Yàlla lañ woon, mais garaaw kii ne, mais am nañ terre bénie, am nañ ñoo xam ne suñu borom moo leen bénir, am nañ seen bénédiction, waaw. Mais yooyu yëpp ndeysaan duñ koy bàyyi xel. Sang néew dugg nga ci live bi léegi, yow xam naa maa ngi ñëw léegi noos ci yow, dégg nga? Bul génn live bi, wala bu fekkee da ngay toog ci kaw it mun nga toog ci kaw, dégg nga? Waaw, Kumba moom xale bu jigéen bi laa lay tuddee léegi. Voilà, donc mu ngi noonu. Mais liggéey bii ngeen di xeeb, bu ngeen ko gëmee mën ngeen ci am ndam fii ak ëllëg, te suñu borom dina leen gën a, maanaam di ngeen gën a am mbégte suñu borom, ndax li ngeen di def mooy da ngeen di défendre ñoo xam ne dañu maanaam dañu nekk ci yoonu Yàlla, ci lislaam, Ñu nekk réew moo xam ne dañu bëgg suñu borom subhanahu wa taala, xam maanaam xëy na suñu borom xam ko maanaam mënut a yomb, mais fexe nañ saa su ne di teewlu ñi nga xamante ne dañ leen di xamal seen borom, di leen xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen xamal saxaaba yi, di leen gën a delloo seen borom. Mais wahabi loolu lépp dala koy teggil, ne la kaay topp ma, kaay topp xaw ma soxna Umu Taymi wala Penda Njaay, bàyyi li nga gëm. Te pourtant ñoom à l'époque ñoom ñoo fi doon tere ne ñoom amuñu sëriñ, waaye léegi da ngay gis ne ñu ngi commencé wane ne seen pas-pas, ñoom léegi am nañu sëriñ. Kon mbir maa ngi commencé leer. Léegi nag le reste réseau yi xàmmee ngeen ñiy def lu ñaaw ak ñu dul def lu ñaaw. Bés bu ñu nee taxaj ñëw seen koñ wala àgg seen buntu kër wala àgg seeni secteur, li ngeen war a signaler signaler leen te xam ne ñoom ñooy association de malfaiteurs boobee. Ok, ñu ñëw ci Basir Sanguinew. Basir Sanguinew yaa ngi fi, damay taf sa photo expliquer ak yow parce que li may wax foog may jàkkaarloo di wax. Voilà, mooy booy bi nii. Kii bu ngeen wut ku dàq fen ci kaw suuf mooy ngóor si. Wax naa ak sa papa Alpha Ba, léegi damay ñëw ci yow nga xamee ko noonu. Waaw, moo dàq fen ci kaw suuf, day fen ba gëm ay fenam. Ngóor si kanam ngi bu ne xujj mel ni muus nii, kenn xam lu mu ñur, makk yi kanam ngeen nii, kenn xam lu mu demee. Booy foo ko fekk micro, maanaam dafa bëgg micro ci boppam, maanaam foo ko fekk seex micro da koo neex. Foo ko fekk maanaam waxu micro da koo neex. Affaire Omar Sall bi gis nga ko, lu yoonam kenn laaju ko, mais fexe na ba ñëw journaliste fi ñu nekk mu ñëw këf micro bi toog di fen di ratatati. Télé nag moom day fexe moom pour xaritoog ñi nga xamante ne ñooy def émission yeeg nangam ngir jéem a ut place. Kii fu mu toll nii moom yëfi boppam lay bëgg, maanaam dafa bëgg nit ñi xam ko, tur la bëgg, tur. Malheureusement sa tur boobu nag dina la coûter cher. Yow nañu dem fii ak ay jamono rek incha allah rabi, du ma la wax temps nag, fii ak ay jamono yow it di nga comprendre nan la ak naka la incha allahu rabi. Say bagage ñu ngi ak moom waaw. Am naa fi benn loolu dama koy defal vidéo, bugguma ko taf fii quoi, ndax gars yi kersa gi am na kilifa yi kii, mais dama koy defal vidéo. Keroog yee nee na yaay day fubal, mu ngi sol benn tubéy joo xam ne xar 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 tànk yi, maanaam troisième tànk yi fi mu nekk ngan di teppeeku la teppeeku. Loolu xanaa daa bokk ci sunna. Sëñ bi nga nekk ci mbedd mi di lambar lambar yi nekk ci mbedd mi ne yee da ngay dàqanteeg bal bi, te football dafa xaraam, yéen a koy tere. Amal ngeen nit ñi àq, nee ngeen yéen bu fekkee ñiy jàng nekk di sikkar ngeen ne yooyu yee yaay loolu dafa xaraam, da ngeen di tànqal nit ñi, te pourtant ci bayaal bi nga nekkoon di dàqanteeg nit ñi di football foofu ci ponkal magum jëm muskalaf di football. Maire yi jaay gerte ñi fexe leen randal seen taabal yi, nekk ci mbedd bi di dóor seeni miir, nit ñi di dallu di nelaw di telli telli foofu ci naaj bu tàng bi. Moo tax boo ñii ñëpp ay naafeq lañ, dara lañ gëmu ci li ñuy wax dara, rawatina booy bi. Kii nag moom nee na yi jamono ji moom mooy maanaam secrétaire général bu Alpha, moo leen defal liggéey bi. Comme ñoom ñëwuñu biir Sénégal, donc lépp lu ñu bëgg moom mën na leen ko defal. Mooy dox wàllum ñoom Masek, mooy dox wàllum Ismaïla Diallo, mais da cee jël distance tuuti. Maa ngi ak ay mbir yu jóge ci moom mooy non, loolu génnew la ci Basir. Preuve yi leer na nañ, association de malfaiteurs boobu ci nga bokk, da nga cee saf sàpp. Gars yi nag dajal nañ, jox nañ ko pour mu jéem a nee na day wut ay avocat, ay pôle d'avocat, ay huissier, kërëb kërëb yooyu yow la. Dégg naa ko sax ci biir waxam mu ne comme léegi nii affaire yi noonu la, léegi bu ñu leen di tëj bu leen fi nekk naan da ngeen di ket, bu leen nee nangam. Loolu genre communication boo xam ne da lay nee na yeeyaay daf lay jéem a tënk pour nga bañ a def loole. Booy ñun communication rek la ñuy def, wax rek la ñuy def. Bu ñu waxul sax bu ñuy déglu rek ñu ngi lay jàng, ñu ngi wax ak yow te waxuñu, ñu lay xool rek ñu ngi wax ak yow te waxuñu. Xaw ma ndax dégg nga ma nag, olof bi ma la xëy na mun na doon problème ci yow.
Maa ngi wax ak yow te waxuma. Waaw, te wàllum nit am na luñ ci xam. Nit ki bu waxee, buy réactionné, bu xulleekoo rek, automatiquement xam nañ maanaam lu làqu ci ginnaaw wax ji leer na wala leerut, rawatina buy communiquer. Booy mu doon fenkat bu mag nag, kii maanaam élément bu doy waar la, bu doy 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 waar la. Seen daawoo Sénégal boobu ñuy wax nag, moom mi da cee bokk, mu ngi ciy jouer rôle bu doy waar boo xamante ne soi-disant dafay dem jàngale ni ñuy sangee néew. Ci biir sang jàngale boobu nag dina ci xas, dina ci wax ay affaire jëmale ko ci tarixa yi, jëmale ko ci tarixa yi. Façon wax ju ne dina ko wax nag ngir jéem a déstabiliser, ngir jéem a saxal ñoom seen ngëm-ngëm, seen pas-pas. Ainsi dafa nekk ci faj mer. Léegi ci kaw faj mer boobu, léegi neen dañuy tànn yan sofiyanke lañ wala créel, yóbbu leen ci yoon ngir yoon sànk leen. Bu ko defee ñoomit ñu génn jubilé. Fu nañ ci programme googu lañ nekk. Bu ngeen gisee seen tekk tekkaaral bu rawatina moom mi, lan moo tax génnul taal live? Defal nañ ko Masek. Lan moo tax génnuñu? Ñu ne dañuy taalal live Ismaïla Diallo. Lan moo tax ñu bëgg a jël seen distance? Lan moo tax mu bëgg a jël léegi ay vidéo Alioune Badara Ndao di ko dugal ci kontam? Parce que Ismaïla Diallo, li ñu gis ci moom téro téro la. Léegi ngir jéem a wone ne ñoom duñu, maanaam soi-disant duñu ay téro téro, léegi dañuy jël histoire Oustaz Alioune Badara Ndao di ko mbubboo, te loolu du leen ci génne. Ñun ñëpp xam nañ association de malfaiteurs bi ngeen bokk ak li ngeen di dox lu mu doon. Loolu génnewu leen ci. Donc yéen ñëpp mburu foofu ko farine ci même sac bi ngeen nekk. Bu fekkee ne loolu tax ngeen commencé berante, gis naa ko léegi ci live xale yi jigéen lay nekk di topp ka. Waaye picc nga ci kaw, xel maa ngi ci suuf de. Sëñ bi, bu ma la waxee nag olof laa la wax. Munoo def lu ñu jaaxal, munoo def lu ma jaaxal, munoo làqu fu ma la mënta gis, munoo def lu may ump. Waaw, booy bii maanaam dafa doy waar. Moom nag dafay ànd ak élément yooyee ñu wàcc sur le terrain ne dañuy def daawa Sénégal, di dugg ci village yi, di fexe di endoctriner nit ñi, di leen defal lavage cerveau. Xàmmee ngeen ko nag moom ci réseau bu ma ne xàmmee ngeen ko, xàmmee ngeen ko, waxuma pour ñu jéem ko def lu bon wala nangam, mais na ngeen xam ku leen di jublu kan la, kiy ñëw ki leen di ñëw ci yéen kan la. Fu ngeen ko séenee rek war ngeen comprendre, fu ngeen leen séenee war ngeen comprendre ñii ñooy ñan. Kon yéen seeni mbokk, fexe leen ñuy jot ci message bi, fexe leen di jël kanam yi yées yi nii ngeen fexe ñuy xàmmee seeni kanam, nga xam ne ñii bombe à retardement, ñii ñooy créer. Maanaam tey bu ñu waxee bombe atomique, ñoom ñoo koy préparer, ñooy créer affaire yi. Waaw, ñoom ñoo koy togg ainsi nga xam ne bés buy kalaate, voilà, day yàq, day lore. Ñii la. Waaw, moom nag ci élément yooyu la bokk. Waaw, gis nañ leen nag ñu commencé def ay vidéo: man je suis pas terro terro, man duma terro terro, damay woote ci alxuraan ak sunna, parce que ainsi seen taat yi ngi commencé tàng. Léegi fu ne dañoo commencé tiit, ça devient sérieux là. Les choses sérieuses fu mu ne ni commencé na, affaire yu sérieux commencé na léegi. Y a plus de blabla ou blabla, non non non, il faut que ça cesse. Te fu mu toll nii, maanaam affaire bi yematul ci réew mi, dafay génn bitim réew lay jëm. Bitim réew bu yeboon na nga wax ko say mbokk. Te man xam nga du ma waxantu, man li ma la wax day mooy loolu. Basir, yaa ngi may dégg bu baax, enregistré bu baax li ma lay wax, ngeen denc ko seen dossier. Waxantuma nag, waaw, waxantuma de. Wax na la déggal ki ne may na fi doo wane sa kanam. Saa man sama kanam, sama soxnaa koy gis, sama soxna képp moo koy gis. Xaw ma góor jigéen nga, xaw ma loo doon naan ma nabi doo wane sa kanam. Yow yaa yaay démissionné de, Yaay yaay nekk Sofiyanke bu démissionné, wallahi lazim, subhanallah. Góor di dem naan sa morom góor wan ma sa kanam. Allahu akbar, ay réew mi yàqu na. Hey, Yàlla musal. Wallahi mu ngoog. Donc gars yi nañu xam ne fu ne combat bi toll na foo xamante ne on n'a pas droit à l'erreur. Na gars yi utiliser seen xel, utiliser seen mind, bañ a give up, gën a def ab say, gën a góorgóorlu, bañ a ñàkk fayda. Lu leer laa leen wax de. Ñu xàmmee naafeqe ñi rax ak ñu ñi nga xamante ne dañoo bojj si ñëw. Ñii nag ñi nga xam ne xàmmee nañ leen ci réseau yi, ñi ngeen maanaam ñii nga xam ne xàmmee nañ leen ci réseau yi, jël leen seen précaution, jël leen seen maanaam seen précaution, fexe leen ngeen préparer seen bopp, préparer seen i njaboot, jël seen distance en cas où képp ku ñu gis nag am nga lien ak ñoom, bés bu yoon fëggee sa buntu, bul naan yëguma xaw ma, parce que li ñu wax yëpp, maanaam li ñu mën yëpp ñu ngi koy yëgle, ñu ngi yeete, ñu ngi wax, live yaa ngi dox 24 heures sur 24. Su ma taalul élage mu ngi taal, mu ngi def ay leeral. Man li ma ci mënoon def naa ko, li ñu waxante woon def nañ ko, léegi la res ñoom ñooy mottali. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne dañu ñëw ngir jéem a yàq liggéeyu salte soi-disant ñenn ci Sofiyanke lay wax, ah damay leeralaat. Gisuloo leen woon ci coow li, am ñoo xam dañuy profité ci nit ñi di lekk seen xaalis wala di def say affaire. Xam nañ ñi may wax bu baax, dofuñu jini jàpp, maa ngi xaar nañu génn wax. Nañu yeewu, fii nekkuñu fi ngir di caaxaan, dañu ñëw ngir dakkal coow yi nga xam ne ñuy saaga suñu ay kilifa, mu jeex une bonne fois pour toutes. Sofiyanke yi ñu bëgg a toroxal, ñu jëlee leen défense. Ñun bokkuñu ak Alpha, maanaam mbaamu xaram bii nii, kii nga xamante ne maanaam lu mu waxul doomu aadama yi amul ci kaw suuf, anamu sax maanaam buuru kaaf mii toog ci piliyaanam di wax li ko neex, di àtte selon moom nu mu ko bëggee. Nekkuñu maanaam di saraxe comme moom nu muy saraxe ay mbokkam. Ñun dañuy défendre cause, di défendre suñu ay mbokk. Te lu jiitu loolu nag suñu ay kilifa lañu am. Waxumaa nag ñi nga xamante ne maanaam dañuy mbubboo tarixa dara, maanaam defaluñ dara tarixa, tarixa bi ñoru leen. Li leen ñor mooy seeni poche, am richesse, am privilège. Man ñooñ ñooy sama problème. Ñooñu fay ñu naar bi xoromam. Te ñooñu bu fi kilifay ñëwoon, wallahi lay ñooy toog seetaan ko, parce que ñooñu l'islam des na leen ñor. Ñu bëri fii ñi ngi wax ci wàllum tarixa, gëmuñu ci dara. Dafay leeran, gis nga ñi ko gëm, ñi xam maanaam danger bi ak li nga xamante ne maanaam suñu réew moom la soxla, ñuy défendre loolu. Ñooñu ñu ngi sur le terrain di reyante, di sensibiliser nit ñi ci kaw, di sensibiliser nit ñi ci suuf. Comme wahabis ni leen mbir mi ñoree, ñiy wàcce di dem ci sous région, di dem ci dëkk àll yi, di fexe di ñoom seen daaw bi, comme ñàkk nañ ci réew mi, ñàkk nañ ci région yi, ñàkk ci réseaux sociaux, léegi dañuy dugg ci àll bi di dem di def ay mbir. Ñun nañu ko jaral, nañu wut suñu ay éléments aussi, maanaam ñuy fexe maanaam sofiyanke yi duñu benn duñu ñaar, waay bëri ngeen, nañu génn di wax. Ëpp nañ, ëpp ñu moyen wut suñu ay oto génn jàkk, maanaam dañ leen a dàq ci réseau yi, dàq leen ci région yi, léegi ñu ngi dem ci village yi. Te loolu wóorul. Tey bu ñu demee ba territoire yi dugg ci réew mi, ci village yi la ñuy njëkkee dem toog fa, ñoo leen di nourrir, ñoo leen jox ñu lekk, ñoo leen jox ñuy naan. Tey bu fekkoon ne attaque amoon na ci biir région yi wala ci biir capitale bi, bu attaque amoon fekk ñoom ñoo ko def, bu ñu gaañoo ci village yi la ñuy dem làqatu ji, fa la ñuy dem fajoo, récupérer waat force, ñëwaat. Kon bu ñu xeeb zone yooyu, buñ ko xeeb, rawatina kii nga xam ne Ismaïla Diallo, maanaam moom bokk na ci ñi déclenché mbir wàllu territoire yi. Xëy na ñu bëri ñu ngi leen ko doon wax mais gëmuñu ko. Ba may wax ci Ismaïla Diallo war na def ay 2 ans xamu 3 ans ci wàllu mbir yooyu. Mais ñu bëri bu ma doon taal live boobu ay ñaar nit, ñett nit ñoo fi nekk, mais su ma ñu bëri dañ koy téye, ñii di caaxaan, ñii di ree. Te wallahi leen ni ma ko waxee noonu la amee. Ba am na ci kenn ku bokk si ñoom ku ñuy wax bulldozer, te mu jël bopp xaj bi, waajoo ju mel ni xaj rek, compte bi xaj la ci def. Kooku ñëw ne fii sama live dëggal ko, enregistrement yaa ngi fi te dinaa ko dugal sama compte incha allahu rabbi. Ne moom bu fekkee ne ci yooyu la nekk, moom àndut ak moom.
Te pourtant fekkaat naa ko ci jotaay, ñu bokk ñoom ñëpp jotaay, mu niyaat wax jooju. Malheureusement pour lui, affaire yaa ngi fi. Kon moo lay won ne ñii ay naafeq leen, gëmuñu dara. Liggéey bi nag fu mu ne lii ñu nekk nii, kenn duñu ko yàqal ci ay affaire plaisir, ay affaire ñàkk fayda. Da ngeen ni woy am leen fulla ak fayda. Lu mu leen jaral nañu jaral lu ko raw. Wax nag dafa métti, di wax ak ay magum jëmm tout le temps, di wax même chose. Faaw nit ñi aussi ñuy mottali liggéey bi seeni njaboot, di àggale affaire bi fu mu àggut. Mbokku taalibe ñu ngi def liggéey bu am solo,